بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على الحبيب المصطفى والنبي المجتبى خليل الرحمن محمد بن عبد الله القرشي المكي ثم المدني، بأبي هو وأمي صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى صحابته الغر الميامين وعلى من دان بدينه إخلاصا وإحسانا إلى يوم الدين. أما بعد، mbokk jullit ñi, ginnaaw gu ñu sante Borom bi subhaana, julli ci yonant bi salawaatu rabbi wa salaamuhu alayhi, ñuy fas yéene woy ci lañu tàmbale woon, muy jàngat téere wam solo wile, muy kitaabu tawxiid, muy téere woo xamante ni nag ki ko taalif mooy kàngfore lislaam boobee di Muhammad ibn Abdul Wahhab, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Muy téere woo xamante ni, comme niñ ko xamee mbokk jullit ñi, la muy leeral mooy li ëpp solo ci diine lislaam. La muy leeral sax, bu la neexee nga ne bu nekkoon loole lislaam du nekk lislaam, ndax nag la muy leeral mooy aqu Yàlla gu mag gi yonant bi waxoon Muaad ibnu Jabal ne ko: "Atadri ma xaqullahi ala al ibaad?" Ne ko: "Yow Muaad, ndax xam nga aqu Yàlla ci jaamam ya?" Gannaaw gi mu ne ko: "Mooy ñu jaamu ko moom kott walis leneen, bañ ko bokkale leen." Kon nag téere wuy leeral loole, di ko faram-fàcce, di la wax nan nga mën a jëmmalal jaamu googe ba mu mucc ayib, waaye it di la duutal baaram lépp loo xamante ni ay wax la wala ay pas-pas wala ay jëf yu mën a yàq loole ba yàqal la àdduna ak alaxira. Ma ne téere wu ni men yar war na ci man ak yow mbokk jullit wi de ñuy teewoo jàng ko, jàngat ko, waaye di ko nafar saa su ne, ndax xam gi ñu xam wala bokk xam gi ñu war a xam ni mbir moomee muy leeral, bu leeree rek ci ñun ba ñu jëmbal ko, muy texe nañu àdduna ak alaxira. Waaye nag bu ñu sàgganee ba loolee xajam, mooy perte nañu àdduna ak alaxira. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Yàlla nag ci mbaaxam ak yërmandeem yombalal nañu ba ñu jël aslëf ci téere wi de, ba yeggoon sax ci bunt woo xamante ni bokk na ci bunt yu am solo ci téere wi, mooy bunt gi muy leeral tibbee ci Alquranul Karim ak sunna Yonent bi, ne dina am mbooloo ci xeetu Muhammad ibn Abdillahi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi, dina am mbooloo ci xeetu Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam yoo xamante ni dinañu dem bay delluwaat di jaamu leneen lu dul Yàlla subhanahu wa taala. Mu rotaloon ci ay laaye, romboon nañu taxaw ci laaye gu ne, jàngat ko ba jël ci ay njariñ. Tey nag ñu fas yéene wéy ci loole, taxaw ci yeneen mbir yi nga xamante ni tibbee na ko nag ci sunna Yonante bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi, luy firndeel la laaye yooyu doon firndeel, moo ni dina am ci xeetu Yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ay kuréel yoo xamante ni dinañ delluwaat di jaamu leneen lu dul Yàlla subhanahu wa taala. Tafadal ya walad.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله المتفرد بالألوهية، والصلاة والسلام على خير من قام بالدعوة إلى الوحدانية، وعلى آله وصحبه ومن استن بهديه إلى يوم القيامة. رحمة الله على شيخنا وعلى الحاضرين والسامعين وعلى جميع موتى المسلمين والمسلمات. أما بعد، يقول الشيخ المصنف رحمه الله تعالى: عن أبي سعيد رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لتتبعن سنن من كان قبلكم حذو القذة بالقذة حتى لو دخلوا جحر ضب لدخلتموه. قالوا: يا رسول الله، اليهود والنصارى؟ قال: فمن؟ أخرجاه.
Mbokk jullit wi, lii nag mooy xadis bu jiitu ci bunt wi. Xadis bi nag ñu ko jëlee ci saxaaba bu mag muy Abi Saïd al-Xudri, kii bokkoon ci xale saxaaba yi, kii bokk na ci juróom-ñaar ñi nga xamante ni ñoo ëpp ay xadis yu ñu nettali jëlee ko ci yonante bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi, muy naandaan bu mag ci biir lislaam. Dafa jëlee nag ci yonante bi xadis bi. Borom téere bi nag, gannaaw gi mu rotalee xadis bi, dafa ne axrajaahu, mooy ni xadis bi imaamul Buxaari génne na ko ci téereem boobe muy Saxiix al Buxaari. Imaam Muslim it génne na ko ci téereem boobe muy Saxiix Muslim. Waaye nag mbokk jullit ñi, bu ñu settantalee bu baax xadis bi ak ni mu ko waxee fii ci téere wile ak li nekk ci Buxaari ak Muslim, am na tuuti wute, am na tuuti wute. Ndax nag la nekk ci Buxaari ak Muslim mooy yonent bi daf ne: la tattabi'unna sanana wala sunana man kaana qablakum, mooy ni di ngeen topp, maa ngi giñ, la tattabi'unna mooy ni wallahi maa ngi giñ ni di ngeen topp yoon, di ngeen aw ca yoonu ñi leen jiitu woon, di ngeen aw ca yoonu ñi leen jiitu woon. Shibran bi shibr, shibran bi shibr, shibran, shibr mooy lan? Mooy, mbokk jullit bi, gis nga say baaraamu loxo boo ko tàllalee, baaraam gi mag gi bi arab bi tubaab bi tuddee index, wala de bu ñu tuddee nun tuddi xam ibham la ko arab tuddee, mooy baaraam gi mag gu ndaw gi. Boo xoolee boobee baaraam, nga tàllal say baaraam ak baaraam bu ndaw bi gën a ndaw ci baaraam yi, li dox seen diggante, loolu mooy chibre. Indi nañ ko, def nañ ko ci canal bi ci photo boobu. Yonent bi mu ne nag di ngeen leen toll topp toll noonu, mooy ni bu ñu jéegoo defee jéegoo lu toll noonu dinañ ko def. Wa ziraan bi ziraa, bu ñu doxee lu mel ni ziraa, ziraa mooy cetu baaraam yi ba ci conc bi, di ngeen leen topp ca loole. Hatta bébee sax law daxalu xujra dabbin, bu ñu doxee, bu ñu demoon ñoom ba dugg ci paxu mbët, naam, tabi'tumuhum, di ngeen leen topp. Qaalu, ba mu waxee loole, dafa ne ñi leen jiitu. Qaalu, saxaaba yi ne ko, qaalu alyahuudu wala alyahuuda, alyahuudu wa nasaara, ndax yahuud yeeg nasaraan yi nga namm ca loole? Qaala fa man? Mu ne mu nekkul ñooñu, ñan lay nekk? Ñëwaat na ci Mustadraku Xaakim, yonant bi ñu jëlee ci moom, Ibn Abbas jëlee ci moom, jëlee ci yonant bi salawaatu rabbi wasalaamu aley, hadis bu ni men, mu yokk ci hatta law anna ahadahum jaamaa imraatahu fi tariq la faaltumuuhu. Yonant bi di wax ni di ngeen leen topp bébé bu nekkoon sax kenn ca ñoom, mooy kenn ci yahuud yi ak kenn ci nasaraan yi, dem na bay joteeg soxnaam, di seeg soxnaam ci mbedd mi, ci yoon wi, di ngeen def lu ni mel. Ñëwaat na ci Tirmisi, muy wax ci Sunani Tirmisi, yonent bi foofee di wax hatta law kaana minhum man ataa ummahu alaniyatan la kaana fi ummati man yasnau dhalik. Yonent bi di wax ni même bu nemoon sax ba am ca ñoom, mooy ci yahud yi ak nasaraan yi, koo xamante ni moom day joteeg way juram, mooy ndeyam bi ko jur. Naam, yal nañ ci Yàlla musal. Day dem bay sëy ak ndeyam gi ko jur, di ko def nag alaniyatan, ci loo xamante ni lu feeñ la, lu nëbbuwul, di ko def jahaaran. Naam, la kaana fi ummati, dina am ci sama xeet, man yasnau dhalik, kuy def lu ni mel, kuy def lu ni mel. Xadis bi nag, mbokku jullit wi, bu ñu taxawee ci baat yi, yonent bi salawaatu rabbi wa salaamu aley Da ko wubbee mu ne la tattabi'unna, mooy ni maa ngi giñ ni wallahi la tattabi'unna, mooy ni maa ngi giñ ni di ngeen topp, maa ngi giñ di ngeen topp, mooy ni ngir feddali mbir mi. Loolee lu muy wane mooy mbir mi moom mbir mu dëggu la, ndax yonent bi bu gëñul woon sax dañ koy dëggal, ndax li borom bi waxoon wa ma yantiqu anil hawa, du wax mukk ci bànneexu bakkanam. Asamalaak nag mbir moo xamante ni da ko wax, xabaaree ñu ko, daal di cay waat, mooy ni lii il faut que rek mu am. Naam, waaye yonent bi fii kan lay waxal? Moom dafa ne wallahi di ngeen tont, di ngeen topp. Wallahi loolu mooy maanaa bi. La tattabi'un mooy wallahi la tattabi'un mooy ni maa ngi giñ ci Yàlla di ngeen topp. Waaye ñan lay waxal? Ñi muy waxal mooy ñenn ci xeet bi, nekkul xeet bi yëpp, nekkul xeet bi yëpp, waaye as mbooloo wala mbooloo gu takku dinañ dem ba def loolee. Waaye tekkiwul ni nag xeet bi yëpp ñooy soobu ci yoon woowee, déedéet. Ndax nag waxoon na moom alayhi salaatu wasalaam, la tazaalu taifatun min ummati ala alxaq, mooy du mës a deñ ci sama xeet as mbooloo wala aw mbooloo goo xamante ni nag ci dëgg lay nekk. Kon nag fii bu ne bu giñee mu ne di ngeen topp ñi leen jiitu woon, loole boo boolee ñaari wax yooyu mooy ni du xeet bi yëpp ñooy topp ñooñu, waaye nag dina am naam lim goo xamante ni mën na takku, mën na néew, naam goo xamante ni dañuy topp ñi ñu jiitu woon. Mu ne nag maa ngi giñ di ngeen topp sanana wala sunana. Sanana aha mooy yoon, sunana mooy yoon. Naam, di ngeen topp yoonu ñan ngay ne topp? Maa ngi giñ di ngeen topp yoonu ñan? Mu ne yoonu man kaana qablakum, ñi leen jiitu woon, ñi leen jiitu woon. Dina leeral ci mujjantalu xadis bi ña ñu jiitu ñooñu ñan la ca nam. Di ngeen topp yoonu ñi leen jiitu woon. Hadwa al quzzati bil quzzati, ana mooy lan? Mooy lu toll ak quzza ak quzza. Lan mooy quzza? Mbokku jullit ñi, wax ji mu wax fii Ibn Abdul Wahab ne hadwa al quzzati bil quzza, loolu nekkul ci Buxaari, nekkul ci Muslim. Loolee nekkul ci Buxaari, nekkul ci Muslim, loole ci Musnad Imam Ahmed la nekk. Lan nag mooy quzza? Quzza comme niñ ko yónnee ci canal bi tey jii, fitt gi ñuy fitt, fitt gi ñuy fitt, boo demee ci taatu fitt wi dafa am bopp, mooy liy jam, am taat wi. Boo demee ci taatu fitt wi di nga fekk foofee ñaari dunk yuñ fay def, mooy richa, ñaari dunk yuñ fay def. Ñaari dunk yooyu da ngay gis ñoom ñooy nduroo, ñooy tolloo, ñooy yamoo. Loolu mooy quzza. Yonent bi nag mu ne comme ni nga xamante ni ñaari dunk yooyu dañ koy yemoo, tolloo ko, ba boo leen gisee nga gis ni ñaar ñii daal ñoo méngoo, ñoo yamoo, ñoo nduroo. Léeg-léeg day nekk ñaar, léeg-léeg day nekk ñett, ñu nekk ci taatu fitt wi. Yonent bi nag mu ne comme ni nga xamante ni ñaari dunk yooyu di nekk ci taatu fett wi, noonu la ñuy tolloo, noonu la ñuy nduroo, noonu la ñuy yemoo, noonu la ñuy méngoo, nu ni men dina am seen diggante ak ñi leen jiitu woon. Mooy ni di ngeen leen topp topp goo xamante ni gu tara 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 tar ba méngoog ñoom, nduroog ñoom. Allahu akbar. Ba méngoog ñoom, yemoog ñoom, nduroog ñoom. Waaw, yemoog ñoom, nduroog ñoom. Waaw, mooy ni di ngeen leen topp topp goo xamante ni gu mot la ca lépp, di ngeen leen topp. Naam, mu ne nag muy gën a firndeel ni topp googee dina tar. Naam, dina tar lool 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 lool. Mu teg ci mu ne hatta law daxalu juhra dabbin, ba bu ñu demoon ba dugg ci paxu mbët, la daxaltumu, di ngeen ko dugg, di ngeen ca dugg. Mbokk jullit ñi, lu ñu xam la ni doomu aadama xajul ci paxu mbët, doomu aadama munta dugg ci paxu mbët. Waaye yonent bi li mu namm fii ci wax ji, li waxinu arab la, li ma ca namm mooy salawatu rabbi wa salaamu alayhi, mooy ni di ngeen dem a dem ba def li ñu tuddee al mubaalaga fi mutaabaatihim, woppal Woppal ca lan? Ca topp leen. Ba bu ñu duggoon, mënoon ñoom dugg ci paxu mbët dugg ca, yéen di ngeen ca dugg. Bu ñu mënoon ñoom dugg ci paxu mbët dugg ca, yéen di ngeen ci dugg. Allahu akbar, allahu akbar. Ba mu waxee loolee nag, saxaaba yi ne ko: ya rasulallah, al yahudu wa nasara, ndax ñooñu nga ne dinañ leen topp topp gu ni mel, topp gu tar gi, ba bu ñu duggoon sax ñoom ci paxu mbëtt ñu dugg topp leen ca loole? Ñooñooy ñan? Ñoo yahud yeeg nasaraan yi nga cee nam? Ndax ahumul yahud wa nasara, ndax ñooy yahud yeeg nasaraan yi? Ah, mbokku jullit ñi, saxaaba yi laaj gi ñu laaj li lañ tuddee su'aalul istigrab, mooy yéemu ci lu ni mel, yéemu ci lu ni mel. Mooy dafa mel ni ñoom dañoo wax ni: waaw, ndax ginnaaw njub gii nga xamante ni indil ngañ ko, jëlee ko ci suñu borom rabbul alamin, ndax ginnaaw njub gii ñun dinañ fi bàyyi njub googe topp xeet goo xamante ni, ñaari xeet yoo xamante ni ñenn ñi Yàlla da leen mere, mere gu tar, ñuy almaghdub alayhim, ñenn ñi réer a réer a réer ba jiitu képp ku réer ci réer, muy nasaraan yi, ñuy addaalluun. Ndax dinañ fi bàyyi njub bi topp ñu ni mel? Lu yéeme la, lu yéeme la. Te nag xoqa lahum an yastaghribu. Naam, am nañu ñoom droit, sahaaba yi, naam, yéemu ci lu ni mel, ndax lu ni mel lu yéeme la. Ndax xel nan la mën a jàppe nit koo xamante ni mu ngi ci dëgg, ñu jox ko dëgg, jox ko leer goo xamante ni gu ne nay la, leer nañ, guddeeg bëccëg ñoo yem te moom mu ne fi ñukk loole, bàyyi ko fi, topp ñoo xamante ni moom mooy gis ci bëtam réer gi ñu nekk, réer gu ber, seeni pas-pas, seeni jaamu, seeni xalaatin, seeni doxalin, lépp, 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 lépp saf saf sap lan? Réer, réer. Naam, mu ne fi ñukk leer gi ko Yàlla jox, jub gi ko Yàlla jox, bàyyi fi loole, naam, topp ñi nga xamante ni waxuma dañuy tëñax tëñaxi, mais ñoom ñoo jiite ñu tëñax tëñaxi ñëpp, ci réer gu mat lañ nekk. Loole lu yéeme la, loole lu yéeme la. Xoolal kenn ci magum lislaam yi, ji boroom xam-xam yi, ñu koy wax, naam, Ibn Hazm, dëkkoon fële ci Andalus, mooy fële ci Espagne, dund ak nag foofee ak nasaraan yi, gis leen, dégg lu ñuy wax, pas-pas yi ñuy am. Ginnaaw loolee mu bind ci benn téeréem Alfisal, mu ne: tallahi lawla annana shahadna annasara ma saddaqna anna fi alaalami aqlan yasau hada aljunun. Mu ne bu nekkul woon ni ñun ñoo ne ñoo gis nasaraan yi ci suñuy bët, bu nekkul woon suñuy bët yi mu ne toq gis leen, li ñuy gis, li ñuy def ak li ñuy gëm, pas-pas yi ñu am, duñu mësa dëggal ni ci kaw suuf, ci àdduna gi, am na xel goo xamante ni aha dina tàbbi ci dof gu ni mel, mooy pas-pasu dof gi ñuy am. Waaw, te lu ni mel mën nga ko wax ci yahud yi. Waaw, ñu ni mel, xel nan la mën a jàppee yow mi nekk ci njub, nekk ci leer, nga ne fi ñukk njub googeeg leer googe, toppi ñoo xamante ni, naam, bu nekkul woon gis gi ñu leen gis ci kaw suuf, duñu mës a gëm ni doomu aadama dina deltu ginnaaw bay gëm li ñuy gëm. Ñi nga xamante ni seeni bëccëg ak seeni guddi ñoo yem, guddi gu lëndëm kurus la ñu nekk, seeni pas-pas, seeni jaamu, seeni wax, seeni doxalin. Yow nga ne fi ñukk li nga xamante ni mooy njub goo xamante ni li yonanti wax, layliha ka nahaariha, layliha ka nahaariha, guddeem ak bëccëgam ñoo yem, ndax leer gi. Moo ni jullit pas-pasam, li mu gëm dafa leer nañ, moo koy niital yoon wi guddeeg bëccëg. Nga ne fi ñukk loolee, topp ñoo xamante ni hum fi laylin bahim, hum Fii laylin bahim, ñu ngi ci gudd goo xamante ni gu ne kiris ñuul kukk. Moo tax saxaaba yi yéemu ci li nu mel. Moo tax saxaaba yi yéemu ci li nu mel. Bañ ko waxee loolee nag, yéemu ci mbir mi, mu ne leen faman, mu ne leen lan? Faman, bu nekkul ñooñu ñan lay ne? Faman hum gayru haula, bu nekkul ñooñu ñan lay nekk? Lii yonent bi wax fii, xabar gi mu ñu jox fii, ne ñenn ci xeet wi dinañu topp ñi ñu jiitu woon, muy yahudi ak nasaraan yi, lu ñu def ñu def ko, ba ñooñu bu ñu mënoon dugg sax ci paxum mbët, ñenn ci xeetu Muhammad salawaatu rabbi wasalaamu alayhi dinañu def lu ni mel. Lii xabar gi li ko tax a jug nag mooy moytulooñu lu ni mel, mooy moytulooñu lu ni mel. Waaye xabar gi, comme lu boroom xam-xam yi wax, lii xabar bi lenn la ci kawteef xar baax yi Yàlla jox yonent bi salawaatu rabbi wasalaamu alayhi. Ndax nag li mu waxoon démb ak barki démb balaa tey di ñëw, aduna dox na, dox na, dox na ba loolee ni nit ñi tàbbi ci. Naam, aduna dox na ba ay jullit, naam, daal di def lii yonent bi waxoon salawaatu rabbi wasalaamu alayhi. Lii nag bokk ci firnde yi firndeel dëggu gi mu dëggu ci ni moom yonent la salawaatu rabbi wasalaamu alayhi. Moo tax al imaamu Nawawi dafa ne wa fi hada mucjiza zahira li rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam faqad waqa ma axbara bihi. Mu ne lii naam xar baax gu leer naññ la, gu feeñ, gu Yàlla jox yonantaam, naam, ñeel yonantaam. Ndax nag li mu waxoon am na, dem na ba nit ñi di ko def. Mbokk jullit ñi, man ak yow ak ku nekkul ñun ñooy gis ci suñuy bët ñu bare ci jullit ñi toppandoo gi ñuy toppandoo yéeféer yi, roy gi ñuy roy yéeféer yi, roy leen ci seeni doxalin, roy leen ni ñuy doxalee, roy leen ci seeni yére, roy leen ci nu ñuy solo, roy leen ci wax seeni làmmiñ yooyu, seeni làkk yooyu, ba nit ñi dem nañu ba jàpp ni làkk gi nga xamante ni moom nga war a wax mooy wane ni yow, aha, yow ku avancé nga, mooy wane ni yow ku ubbeeku nga, mooy ni yow daal comme ñoom ni ñuy waxee yaa ngi ci diapason. Naam, anta muwakib mooy lan? Nga wax français wala anglais wala portugais wala espagnol wala italien wala beneen làkk. Naam, ba da ngay dem ba jullit, ay jullit neen ñi nekk arab, Yàlla teral leen làkk gi nga xamante ni tànn na ko ci biir làkk yi, wàccee ci alquran, yonent bi doon wax làkk googee salawaatu rabbi wa salaamu alayhi, benn làkk féetewu ko kaw, moo féete yépp làkk, muy arab. Wala keneen koo xamante ni Yàlla sédd na ko beneen làkk, muy manjaak, muy joola, muy balante, muy wolof, muy halpulaar, muy séeréer, muy leneen, mu ne fi ñukk xeeb yooyoo làkk ba ci biir këram, ñoom ñëpp kenn du ci tubaab. Liñ fay wax mooy anglais, mooy français, mooy leneen. Jàpp ni loolee mooy avancement, jàpp ne loolee mooy naam nangam ak sangam. Ñu koy def ay jullit, jullit yi neen. Naam, ni ñu tudd mooy Muhammad, ni ñu tudd mooy Khadija. Naam, ndax lan? Xeeb nañu seen bopp, ndax tubaab yi yàgg nañ leen gëmloo ni yéen ñu torox ngeen, nangam ak sangam, ba loolee même bu nekkee ni seen làmmiñ muy wax déedéet, mais dem nañu ba naam lu tubaab tuddee intériorisé nañ ko, dugal nañ ko seen biir ba mu nekk la shuuriya, mu nekk loo xamante ni inconsciemment dañ koy def, dañ ko gëm di ko doxal. Ñenn ñi jàpp ni làkk googee ngay làkk seeni làkk mooy tax nga jekku àdduna, boo bëggee liggéey liggéey, boo bëggee nangam ak sangam. Ana maam, ana maamaati maam, ndax ñoom lekkuñu woon, liggéeyuñu woon. Ñenn ñi nag romb nañu sax ci làkk woowee, dem nañu ba di leen roy seeni xalaatin, ci seeni xalaatin, di xalaat comme ñoom, bal jël seen xel yi leen Yàlla may teg ko fële, ab tubaab yi xel di xalaate comme tubaab yi. Tubaab yi tey jii bu ñu xëyoon ne leen 1 plus 1 égale 100, ñu ne 1 plus 1 égale 100. I wallahi, i wallahi. Déglu journal yi ñuy wax, Journal yi ñuy wax, li ñuy wax, même baat yi nga xamante ni tubaab yi moom la ñuy wax seen journal di ko askanale l'islam, wala ñeneen ñuy aha nekk ay jullit, ñoom loolee la ñuy wax, soppi ñu ci dara, soppiwuñ ci dara. Naam, moo ni dafa mel ni tubaab bi moo ko bindal ne ko waxal muy wax. Xalaatinu tubaab yi, xalaatinu yéeféer yi lay xalaatee. Naam, naam, am na ku mag, ku mag koo xamante ni, naam, nomba tànk gu mag la amoon ci université Dakar gële, gaañu na nag. Jàngal nañu lu mu ñu doon jàngal dafa lënkaloog l'islam, wax fa aw wax koo xamante ni neen la. Boobee ñun ay xale lañu, ñu ne ko li nga wax noonu nan lañ koy déggee ak nangam ak sangam, indi ko yoo xamante ni dafay jaxase li mu wax, xamul lu muy wax, xamul lu muy wax. Mu commencé naan ah, monsieur Johnson nee na, Johnson gu nekk Amérique ku bind ci l'islam nee na nangam ak sangam. Xoolal fu muy dellu. Johnson mooy ni moom kookee te teg nañ ko ci Sénégal place gu mag, mu jiite banqaas gu mag biir université, télé yeeg rajo yi moo fa nekk di wax, ñu tuddee ko analyste politique. Naam, am tur gu mag a mag. Naam, ñu teg ko foo xamante ni néew na kuñ fa teg ci xeet wi, ci askan wi. Kookee moo jël xelam toog ci, jël xelu monsieur Johnson américain, koo xamante ni moo koy wax l'islam lan la war a nekk. Hii wallahi, ayna rasul, ana yonant bi, ayna Aboubacar, ayna Omar, ayna Ousmane, ayna aymat al islam? Ana yonant bi, ana Aboubacar, ana Omar, ana Ousmane, ana Ali, ana naam ashaabu Badr, ana ñi nekkoon Badr, ana ñi nekkoon Uhud, ana borom xam-xamul islam? Wala boog l'islam dafa rafle ay borom xam-xam, ay borom xel ba ñu soxla monsieur Johnson. Naam, ñu bari ci jullit ñi jël nañu afkaar, mooy xalaatin, pensée, idée, naam, idéologie, naam, tubaab yi ni ñuy xalaatee la ñuy xalaatee. Naam, loolee seen règle mooy seen qaida. Naam, dafa mel ni tubaab bi dañ lay wax ni ma urikum illa ma ara, aw ma urikum. Tubaab bi dafa leen wax ma urikum illa ma ara. Dafa mel ni tubaab bi dafa leen wax ni man de bugguma ngeen gis lenn lu dul li ma leen gis loo, li may xalaat rek jàpp leen loole. Loolee lañ, looloo tax ngay gis ñenn ci jullit ñi dem bay aha di askanewoo ay kuréel, ay xalaatin, kuréelu xalaatin yoo xamante ni yaa xal islam, mbokk jullit bi, lépp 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 réer la. Nga fekk ci jullit ñi ku ne man socialiste la. Yow xam nga lan mooy socialisme? Xam nga fu mu jugee? Xam nga ñi ko sos? Xam nga xaajam yëpp, ñi te musa nekk ñëpp, mooy forme yu mu mat am yëpp, ñi ko sos, forme yu mu am yëpp nag laa wax, forme yëpp ay yéeféer yu ñuul kukk lañu ci kéeféer. Nga ba nga ne fi ñu ko l'islam jàpp ni nan laa war a xalaatee aduna bi, nan laa war a gëmee aduna bi, nan moo war a doxal aduna bi, lu naam lu diw ak diw jàpp liu blanc, naam, Marx wala keneen ak keneen. Naam, ne yow socialiste nga. Xam nga lan la l'islam jàppee socialisme? Xam nga lan la socialisme jàppee islam? Ba nga ne da ngay boole ñaar yooyu, bal ba jàng socialisme, jàng seeni téere, na mokkal ko, xami seeni loi, seeni code, nu ñu bëgg, moo ëpp solo fuuf ci yow ci alquran ak sunna. Nga jox ci temps gu bare bare ba mu xëy ba jaww. Ñenn ñi dem bay askane woon ne ñoom ay marxiste la. Xam nga kan mooy Karl Marx? Xam nga lu mu gëm? Xam nga ku mu gëm? Naam, mooy te kookee aslam yahudi. Yonent yi waxoon na faman yahud la, ku bona bona bon. Naam, gëmul Yàlla, gëmul ni Yàlla am na. Nga ne kookee ni mu xalaatee adduna bi noonu baax, loolee la ñuy gëm. Ana l'islam, ana Quran, ana sunna? Ñenn ñi jàpp ni ñoom ay libéraux lañu, le libéralisme. Xam nga ñan ñooy ñoo ko sos? Yéeféer yu ñuul kokk, bon bon. Naam, nga ne fi ñukk l'islam, ne yow libéral nga. Ñenn ñi ne ñoom aha ay wujudiya lañu. Mooy lan? Existentialisme, topp Sartre ak ñi ko jiitu ci loole sax, ñi ko jiitu ci loole. Naam.
Topp leen, jàpp ni loole mooy xalaatin gu mucc ayib bi. Aduna kenn mënu koo comprendre, kenn mënu ko gëm, kenn mënu ko nangam ak sangam, lu dul nga topp ñooñu ak yeneen façon xalaatin. Loole yëpp di dëggal wax ji al Mustafa as-sadiq al masduq, yonent bi salawatu rabbi wa salaamu alayhi, li mu waxoon démb balaa lii di juddu: la tattabi'unna sanana man kaana qablakum. Di ngeen topp, maa ngi giñ, di ngeen topp yoonu ñi leen jiitu woon. Naam, yoon yi, mbokk jullit bi, yaa ngi ko gis Sénégal. Dem nañu, dem nañu ba 1978. Naam, ba ñu ne langue politique bi, il faut ñu am multipartisme, xaw ma lan, contrôlé, am ay parti yu bëri. Ki fa nekkoon di yéefar gu bon, naam, lan la wax nit ñi? Ne il faut ngeen choisir ci lii, indi ay xalaatin. Yan la indi? Yi mu indi yëpp ci tubaab la. Parti boo bëgg a teg nangam dafay gëm lii. Yooyu lan la? Socialisme ngay gëm wala libéralisme wala nangam ak sangam. Ana l'islam? Te muy dëkku l'islam, ñi nga xamante ni ñi fay yeewoo, boo jëlee 100 nit, boo jëlee 100 ñu ëpp 75 ay jullit lañu. Nga ne leen il faut nga gëm nangam ak sangam ci dëkk boobee, nit ñi ne mig mekaaral topp ko ci loole. Naam, li ko tax a jug yàq diine, yàqal islam, yàqal jullit ñi. Jullit ñi daal di watatu topp ko ci loole. Naam, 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 naam. Mooy ni topp roy ji yonent bi waxoon yemul sax ci loole, dem na ba ci mbirum politique bi. Naam, jàpp nañu boo jëlul, naam, nu tubaab yi di waxee, nu tubaab yi nangam ak sangam, aha, nu ñuy doxalee adduna bi, sa dëkk moom ci damaar ngay nekk, ci xalaat ngay nekk, ci réer ngeen di nekk, ci sankute ngeen di nekk. Ba da ngay gis koo xamante ni nee nañ la politicien la, buñ ne ko yow yaay Ségolène Royal, muy kontaan ba nga xamante te yow doo Ségolène Royal, doomu Haalpulaar nga, mbokk jullit bi de, doo Ségolène Royal, doomu Haalpulaar nga, Fuuta nga juddoo. Hey, naam, waaye loolee ko gënan fuuf nga ne ko yow ak nga ndoog Aïcha binti Abi Bakrin wala Khadija, naam, wala Xawla wala keneen ak keneen ci saxaaba yaat yi nga xamante ni ñooy naanaanu adduna gi. Naam, naam, mbir mi yemul foofee, dem nañu nag ba topp leen ci seen diine. Naam, topp leen ci seen diine. Moo tax nga gis ñu bare ci jullit ñi topp noo ñooñu, ñuy dem ci bàmmeel ya. Hey, naam, dem ci bàmmeel ya, tabax bàmmeel ya. Te romboon na fii ni loolee aadatun yahudiya nasraniya daara wa dalla. Hey, romboon na fii ni loolee aada lan la? Aada yahudi la ak nasrani, ñi réer ba réer. Te loolee aada goo xamante da lay lor àdduna ak alaxira. Ndax nag aada goo xamante ni yonent bi, naam, yey na yàbbi, naam, daal di rëbb ku koy def ko, aada bu bon la. Moo tax ay jullit yu bari, demal ci armeelu Dakar yi, demal ci armeelu gox-goxaan yi, demal ci armeelu dëkk yi ñuy tuddee ne aha, tuddee ko muy tudd ngoo xamante ni amoo ci benn lay, tuddee ko ville sainte. Ñaata ci ay bàmmeel nga fay fekk, aha, ñu tabax ko, te yonent bi rëbboon na loole. Ana ñiy wax ni ñoom dañuy way yonent bi guddeeg bëccëg? Ana ñiy wax ni ñoom yonent bi nangam ak sangam? Xanaa nag yonent bi loolee, waxu yonent bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi, laana allahu alyahud wa nasara. Xanaa wax jooju yeggul ci yow? Xanaa wax jooju doo ko taalif, def ko way ba Sénégal yi di ko way, gëm ko, xam ko? Wala mbir mi mooy lan? Joxe bopp génne lamiñ. Naam, topp nañ leen ca lan? Ci yëkkati bàmmeel yooyu, ci màggal bàmmeel yooyu. Bal romb nañu loolee, romb nañ ko ak xel. Dem nañu ba ñi nekk ci bàmmeel yooyu ñu suul leen, naam, di ay jaamu yoo xamante ni yu lompoñ la, lompoñ moo leen tax a tëdd foofee. Ii, naam, dem nañu ba di roy yahudi ak nasaraani, bay jaamu ñooñu, bay jaamu ñooñu, di sakku ci ñoom wallu, di sakku ci ñoom wërsëg, di leen ñaan ay soxla, naam, di leen rendil ak yeneen ak yeneen yoo xamante ni des koy tuddoo. Naam, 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 topp nañu yahudi ak nasaraani ci lan? Ci taaral jàkk yi, zaxrafatul almasajid, te yonent bi te woon nañ loolu. Topp nañ leen ci lan? Ca ñàkk maadu ci atte. Ndax yahudi ak nasaraani, surtout yahudi yi, Dañoo nekkoon nit, ay nit yu saay-saay lañu, mbokk jullit bi. Yahudi nit yu bon lañu. Yàlla dafa def ci téere gi mu yónni yonent Yàlla Muusa, muy Tawraat, mooy képp ko njaaloo nañ ko naam, nañ ko cor, nañ ko dóor ko. Ñu dox dox ak diir, ñi nga xamante ni ñoo yore normal tànk yi, ñi nga xamante ni ñoom lañ jàpp daal ñoom ñoo tedd ci xeet wi ci ñoom, naam, ñooñu njaaloo googee bëri ci ñoom. Aha, ñu soppi nag atte Yàlla, mooy koo xamante ni baadoo la ca ñoom, ku njaaloo ñu cor ko, ñu cor ko, naam, ku ñu war a rey ñu rey ko. Waaye koo xamante ni ci ña tedd la ca ñoom, duñ ko def loolee. Nu ñuy def? Ñuulal kanam bi ak këriñ, aha, teg ko ci kaw mbaam, di ko waralee ci kaw ci marché yi. Jeex na, doy na. Mooy dem ba nga xamante ni iqamatul hudud, mooy atte yi ci kaw baadoole yi lañ koy teg, duñ ko teg ci kaw ñi nga xamante ni ñoo am doole ci dëkk yi. Loolee yëpp topp yahud ak nasaraan yi la. Topp nañ leen ba jël al ahbar wa ruhban arbaban min dunillahi. Naam, yahud ak nasaraan yi démb ak barki démb ba tey jon Yàlla tey jël nañu seen kanfore yooyo, seeni borom xam-xam ak ñi ñuy jàppee ñoom ñii ñooñu sell ca ñoom, def leen place Yàlla. Ñooñu di leen daganalal lu Yàlla xaramal, ñu leen di xaramalal lu Yàlla dagan. Dem na ba ñenn ci seen diine yooyu, lu ñu xam la, nit ki day def bakkaar, dem ci seen jàngu yooyu, aha, am lu mu jox ki fa nekk ngir kookee lan mu kookee baal ko bakkaaram. Hey, naam, dem nañu ba teg ñooñoo ci palaasu Yàlla, ñuy daganal di xaramal. Loolee dem na ba rogalaan dugg ñenn ci jullit ñi topp leen. Ñaata ci jullit ñi ñoo gëm ni sëriñ sàngam moom li mu wax la ñuy jël? Waaw, hadis, Alquran, indil lu la neex ci hadis, indil aaya gu la neex, tax na lu na du la dégg. Ndax nag alqawlu ma qalat xazaami, ndax nag saa waay li mu wax mooy wax ji, li mu wax mooy wax ji. Ñaata ci ay nit ñoo topp ay nit ci lan? Ah, jullil, wooral, ñu ne déedéet. Te Yàlla ne ah, wa aqimu salaa, Yàlla ne kutiba alaykum siyaam, taxawal leen julli, faratal nañ leen ci yéen woor. Yàlla wax ci ay barab yu bëri waatu zakata, joxe leen azaka. Walillahi ala nnas xijjul bayt, Yàlla am na farata gi mu teg ci kaw nit ñi, ñeel ko moom borom, mooy aji mag. Yooyu yëpp diw doomi diw, diw doomi diw ñëw ne la teggil naa ko, nga topp ko ca loolee. Loolee mooy ittaxastahu rabban min dunillahi jalla wala chita wa abayt, mooy jël nga ko def ko ci palaasu kuy daganal, kuy xaraamal, palaasu Yàlla. Mu neex rek, mu naqari la. Loolee am, mbokk jullit bi, nañu waxante dëgg rek. Loolee am ak yeneen ak yeneen yoo xamante ni day firndeel naam wax ji yonent bi wax: la tattabi'unna sanana man kaana qablakum shibran bi shibr wa ziraan bi ziraa hatta law daxalu naam xujra dabbin la daxaltumuh. Li dëggal li yonent bi wax ni maa ngi giñ ci borom bi ni di ngeen topp, naam, di ngeen topp ñi leen jiitu woon. Jéego gu ñu jéego ngeen jéego lu ni mel, jéego gu ñu jéego ngeen jéego lu ni mel, naam, ba bu ñu duggoon ci paxu mbët ngeen dugg ci. Mbokk jullit ñi, ñaata ci ay nit ñooy gëm pas-pasu tubaab yi, seeni xalaat yi di ci xeex? Ñaata nit ñi dem nañu ba l'islam moom la ñu war a méngaleeg li tubaab yi wax, ba ñenn nit ñoo xamante ni naam sanku nañu, réer nañu, tuddee l'islam mooy l'islam dafay naam l'islam démocratie la, l'islam dafay saxal démocratie. Yow xam nga luy démocratie? Xam nga fu mu bàyyee ko? Xam nga fu mu bàyyee ko? Xam nga lu muy wax? Xam nga wala dégg nga ne tel rek nga ne naam damm na. Xam nga lan mooy démocratie? Démocratie yaa axal islam, ba Yàlla di moom àdduna ak di moom suuf si, démocratie du mës a jubóog l'islam. Démocratie du mës a baax. Démocratie du mës a tudd lu dul kufrun ba wax ak kéeféer la, naam, guuteeg l'islam nay leer ni bëccëg.
Kenn du ko tuddee l'islam, kenn du tuddee l'islam démocratie. Naam, naam, naam. Mbokku jullit ñi, hadith bi ci tënk daal, li tax Ibn Abdul Wahab rotal ko ci buntu wi, mbokku jullit wi, mooy hadith bi dafay leeral, naam, ni aw mbooloo dina topp yahudi ak nasaraan yi. Lu ñu def ñu def ko, lu ñu wax ñu wax ko, lu ñu gëm ñu gëm ko, nu ñuy doxalee ñu doxalee ko. Te lu ñu xam la ni yahudi ak nasaraan yooyu dem nañu bay jaamu leneen lu dul Yàlla, comme ni lay romboon firndelee lu ni mel, wa abada taaxut. Kon boog loolee, boo boolee loolee ak hadith bi, lu muy wone mooy dina am ci xeetu Muhammad salawaatu rabbi wa salaamu alayhi ay nit yuy topp yahudi ak nasaraan yi, ba loole yóbbu leen comme ni yahudi ak nasaraan yi jaamu woon leneen lu dul Yàlla, ñoom it ñu jaamu leneen lu dul Yàlla. Te loolee am na, gisal bàmmeel yi, lu raw bàmmeel yi, ay jullit wala boog ñuy askane seen bopp l'islam, ñu ngi fay dem di jaamu keneen ku dul Yàlla. Xam naa ñu am fi, mbokku jullit wi, ba ëllëg bu soobee Borom bi subhanahu wa taala. Ñu ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu tënk ñu ci Alquran ak sunna, feesal xol yi bëgg Yàlla, bëgg Alquran, bëgg yonant bi, bëgg sunna, feesal xol yi bañ lépp loo xamante ni wutee nag Alquran ak sunna, bañ képp koo xamante ni mu ngi xeex Alquran ak sunna ila yawmi diin, walaw kaana aqraba qaribin, même bu nekkoon mbokk jegeñaale gi la gën a jege. Naam, ñu ñaan Yàlla subhanahu wa taala wax yi ñuy def suñu dund gi yépp nekk lan? Xidmatan lil islam wa li tawxid wa li sunna wa harban ala shirki wal kufri wal nifaq wal bida. Suñu dund gi yépp nekk lan? Naam, nekk lan? Liggéeyal islam, liggéeyal Alquran, liggéeyal sunna. Naam, waaye it xeex xeex lépp loo xamante ni kéeféer la, lépp loo xamante ni bokkaale la, lépp loo xamante ni bidaa la, lépp loo xamante ni xalaatin la gu wuuteeg l'islam. Hada wal ilmu inda Allah, wa salawatu rabbi wa salaamu ala alhabibi almustafa wannabi almujtaba xalili arrahman Muhammad ibn Abdillahi wa ala alihi wa sahbihi wa man daa ila dinihi sidqan wa ikhlasan ila yawmi ddin. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.